Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ni vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek, mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Boo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha Allah. Jërë ngeen jëf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki ñuy topp dinu bàyyi xel ci seen bii di Makka TV Asraaru Quranul Karim. Seen bi ñëw di leen jox ay sirru, waaye ay secret yu am solo, waaye yu wér lool, yu bàyyi ko ci Alquranul Karim. Tey ñu fas yéene ñëw jox leen benn sirru, benn secret bu am solo ci képp koo xam ne bëgg ngaa tukki ci jaar ko ci yoonu normal. Képp ku bëgg a tukki rek, ca tukki bi nga def ko ak sa tee bakkan, maanaam nga jaar ko ci jaaruwaay bi, doo ci am benn jafe-jafe. Maa ngi la ciy jox sirru bu doy waar, bu yéeme lool ci Alxuraanul Karim. Waaye laata loolu, maa ngi lay ñaan nga abonné wu, partage vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp mën di si jot, di ci jariñu incha Allahu rabbi. Boo defee mbokk mi, sirru bi, ay yi ngay bind, waxtoo ko bind baax na, bis boo ko bind baax na. Nga jàpp sell, toog jublu xibla, jël keet nga bind zuyina linnaas ilal maab, bu ne nga bind ko juróom-ñaari yoon. Muy zuyina linnaas xubbu sahawaati min annisaa wal banin wal xanaatir al muxantarati min alsahabi wal fiddati wal xayli al musawwamati wal an'am wal xarsi zalika mataul xayaatu dunya wallahu indahu husnul maab. Nga bind ko juróom ñaari yoon. Juróom ñaari yoon ngay bind zuyina linnaas xubbu sahawaati ba ilal maab. Topp nga bind zuyina lazina kafaru ba ilal xisaab. Muy zuyina lazina kafarul xayawaatu dunya wa yasxaruuna min allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawma alqiyamati wallahu yarsuqu man yashaau bi xayri xisaabi. Moom it nga bind ko juróom ñaari yoon. Muy zuyina lazina kafaru. Ginnaaw bi nga bindee zuyina linnaas juróom ñaari yoon, topp da ngay bind zuyina lazina kafaru juróom ñaari yoon. Soo paree nga bind alam nasrax laka sadraka ba mu jeex moom it. Alam nasrax laka sadraka moom it nga bind ko juróom ñaari yoon. Alam nasrax laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Moom it nga bind ko juróom ñaari yoon. Soo paree nga bind wa najmi, wa najmi izaa hawaa, moom it mooy sootu najmi, moom it nga bind ko benn yoon. Boo sawaree nga bind ko juróom-ñaari yoon, même boo ko bindee benn yoon baax na, waaye soo ko bindee juróom-ñaari yoon it baax na. Wa najmi izaa hawaa maa dalla saahibukum maa hawaa ba ni saar wi matee. Soo paree nga daal di jël ci loolu nga xam ne moom nga bind ci kéet bi. Su ko defee nga wut ñax koo xam ne dafa sax ci kaw garab, ñax ku sax ci kaw garab, moo xam dugub bi picc la wala lu mën a doon, nga jël ñax moomu boole ko saafara si, di ko sangoo incha Allah rabbi ay bis. Mën koo sangoo juróom-ñaari fan, mën koo sangoo tamit ñetti fan. Ci kàttanu Yàlla, képp koo xam ne def nga ko, balaa yàgg dara di nga tukki moom, di nga génn réew mi tukki, te tukki bi doo ci am benn jafe-jafe, maanaam ci yoon yu Yu normal ngay jaar, du am benn jafe-jafe ci kàttanu Yàlla, ci di nga àgg fi nga jëm ak jàmm. Mu nekk lu am solo, lu wér lool, ñu joxoon leen ko li ci la di wax rek ngeen gën di woy di abonné wu, di partage vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp man di si jot ci jariñoo incha allahu rabbi. Di wax ni am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayre, warsëg, jaaro it am na. Képp koo xam ne soxla nga ko rek, boo defee commande di nga ko mën a am. Téere lasraar am na PDF ngir ñi nga xam dañ koy tëwoo, mën nañ ko am par WhatsApp incha allah rabbi. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ne seen bu bees bi moom, bu mag bi bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Boo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Te boo bësee bi ci kaw daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha allah. Jërë ngeen jëf.